أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi safoo sunu seen bii di Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen jaajëfal te leen jéggalu bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne ñu envoyé vocal, nga xam ne incha allahu rabbi vocal bu mu ci mën a doon dinañ ko liir tontu ko, te la muy leeral lépp bëgg nañ koo leeral incha allahu rabbi. Waaye ñi wax ni yow mi gan chaîne bi na nga abonné tey partage vidéo yi, ndax mooy tax njariñ mun dugal nga mën coo ko jot directement incha allahu rabbi. Waaye nag ñu ko baaxee def saa su nekk rek, tey ñu indil leen loo xamante ni bii secret bu kéemaane lool ci alxuraanul karim, ki nga xamante ni bii dafa bëgg a tukki di lijjanti ay mbir mu dëgër lool, wala saa bu nu ko diggee saa bu demee rek yaakaaram tas, wala saa bu defaroo ba jàpp ni dem moo ca des rek mbir ma yàqu. Nga xam ne yow moom say mbir day xaw a dëgër lool ci wàllu tukki te bëgg ngaa tukki lool, te loo dem ba am ci yaakaar ba ci waaj a teg loxo loola rëcc la, na nga def lii may bëgg a wax, incha allahu rabbi da nga tàgg ak moom te da nga tukki te da nga am incha allahu rabbi. Loola mooy la nag, mooy baat boobu ngeen di seen ma bind inna hadha la rizquna ma lahu min nafaadin. Baat boobu ngay bind 1111, 1111, moom koy bind baat boobu. Baat boobu donc inna hadha la rizquna ma lahu min nafaadin. Après nga boole kook xobi déem, xobi déem, déem bii ñuy màcc ay xobam moom koy booleel di ko sangoo. Boo sangoo nag ba pare ngay sikkar fatiha gannaaw timis gu nekk 40 fois, muy 40 yoon. Gannaaw timis gu nekk nga di ko sikkar 40 yaa fatiha, nga koy sikkar gannaaw timis gu nekk 40 yoon, muy 40 yoon. Wala ñi di la ko sikkaral incha allahu rabbi, boo ko mënta sikkar ñi di la ko sikkaral. Waaye képp koo xam ne def nga ko, suñu borom mën naa dogal la ngay sàkko danga ko dana jàppande ci yow lool, te tukki boobu dana la yomb lool, te da nga am wërsëg itam incha allahu rabbi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm tey sàkku seen jàmm ñaan, te wax ni ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi. Képp koo xam ne soxla na mën naa jokkoo ak ñoom ci numéro yooyu nga xam ne moo affiché ci écran bi incha allahu rabbi. Bu ko mënta bind dañu bindal ko ko, wala mu xool ku ko gën a jege mu bindal ko ko incha allahu rabbi. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.